Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy dañ koy jëfandikoo di ci sabab loo xam ne ci kàttanu Yàlla day saafara bët yuy metti wala bët yu neexul, te mooy bët yu lëndëm rek yoo xam ne gis ba neexul, wala bët yu amee cataracte. Tabaarakallaahu, ci kàttanu Yàlla daal, képp koo xam ne dafa amee bët yuy metti wala xëy na ab gisam neexul wala mu amee cataracte, ci kàttanu Yàlla su jëfandikoo tegtal bi ñuy wax, na jàpp ne daal jëfandikoo na tegtal boo xam ne li ko tax a jóg mooy sabab lu loo xam ne ci kàttanu Yàlla mën naa saafara benn ci yooyu ma tudd. Mbokk yi, dinaa leeral secret bi, nu ñu koy liggéeye ak nuñ koy jëfandikoo. Mbokk yi, lu ñuy bind la, lu ñuy bind la. Da ngay jël feuille nga ubbee audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, nga dem ca saar woowu ñuy tuddee suuratu shuara. Suuratu shuara, boo demee yaa ngi bind li commencé ci aaya 23 ba ci aaya 31, muy aaya 23 ba ci aaya 31. Te mooy li commencé ci qaala firawnu wa ma rabbul alamin, qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum al awwalin, qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun, qaala rabbu almashriqi walmaghribi wa ma baynahuma in kuntum tacqiluun, qaala la in ittaxadta ilahan gayri la ajcalannaka min almasjunin, qaala awalaw jituka bi cheyin mubin, qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqin. Aaya yooyu benn yoon rek nga koy bind, benn yoon rek nga koy bind. Soo noppee nga daal di dem ca suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf loo fa soxla? Aaya 22, muy verset 22, te mooy laqad, te mooy fakashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma xadid. Donte aaya ba ma nga commencé ci laqad kunta fi gaflatin min hada, waaye loolu doo ko bindaale, doo bind laqad kunta fi gaflatin min hada, waaye li nga soxla rek mooy fakashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma xadid. Loolu nag yaa ngi koy bind juróom ñaari yoon, juróom ñaari yoon. Moom lu gàtt la, fakashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma xadid. Kon loolu benn extrait la ci aaya 22, muy verset 22 ci suuratu Qaaf. Kooku moom doo ko bind benn yoon de, mais juróom ñaari yoon nga koy bind, muy sept fois. Boo noppee nga daal di dem ca suuratu Nuur, nga daal di bind aaya bu siiw boobu, aaya bu siiw boobu te mooy allahu nuuru samawati wal ardi. Allahu nuuru samawati wal ardi, defe naa mooy aaya 35 bu ma juumul. Waaw, kooku moom benn yoon nga koy bind, te mooy ginnaaw bismillahi arrahmani irrahim, allahu nuuru samawati wal ardi, mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyatin wala garbiya, yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar, nuurun ala nuur, yahdi allahu li nuurihi man yasha wa yadribu allahu al amthala linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim. Moom benn yoon rek nga koy bind. Kon mbokk yi, soo bindee yooyu ba mu egg nag, nga daal di tëje allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga Boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon leeral naa li ñuy bind, mu des nag ana nan lañ koy utiliser, nan lees koy jëfandikoo daal ci gàttal. Mbokk yi, ni nga koy jëfandikoo mooy danga koy dugal ci ndox, jàmb ko ba mbind ma sàppi, mbind ma yàbbi ci ndox mi. Loolu la ñuy tuddee saafara. Boo defee nga daal di koy booleeg 100 dégi sump, 100 dégi sump. Dég mooy yooyu di jamaate, li ñuy wax épine, épine, des épines, dégi sump ba mat 100. Waaw, bu ko defee kon soo ko defee saafara, nga boole ko 100 dégi sump, muy épine yooyu sans épine, nga di ci sëlmu saa yoo xëyee, nga di ci sëlmu saa yoo xëyee, muy chaque matin nga di ci raxas sa xar kanam. Su fekkee de da nga amee woon bët yuy metti, wala sab gis neexul woon, wala nga amee cataracte, ak nag bët yi, feebaru bët bi lu la ko mën a teg, moo xam seytaane la, moo xam liggéey la, ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla di nga tàggalikoo ak moom, di nga tàqoo ak moom, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, loolu mooy tegtal bi ñu doon indi ci bët yi metti. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëfoo, salaam.